استقامة يا ربي وبربي ذوي الموت والقربى. من الأقجاه لقيل لقبي في باق ما بين الله.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Jërëjëf Seexul Xadiim. Mbokki déglukat yu góor ak yu jigéen yi safoo déglu rajo bii di Baol Média FM, fréquence bi di 88.5, rajo digital bi jiitu ci Bawol, di première rajo digital fii ci diwaanu Bawol. Dañuy faral di wax ne jinax nag bu tëbee ñu ne jinax daj tëb na, bu jeneen tëbee dañaan jeneen a ngoog rek, bu tëbate jeneen a ngoon. Rajo digital moom Baol Média moo ko fi jëkke tabaarakalaaw. Léegi ñu ngi ciy jàppale yeneen rajo ba saa borom dogal na yooyaa ngay réussir. Noonu lañuy liggéeyee parce que yéene lëf li day doon luy law di jàppale nit, waaye duñ ko def ñun sunu mbir, defuñu ko tubay paate rek képp ci boole. Moom wax dëgg Yàlla du mbirum Baol Média, ndax saxaar kat fi mu nekk nii lu mu gaaw gaaw ak lu mën a yóbbu mbooloo, bés bi royee jalaal ci joor rek man manam réer ko. Kon loolu mooy jikkoy Modou Diop. Ku nekkee gi moom itam foofu ngay jaar rek, mooy ci raay bi rek, yoonu saxaar wi na coow rek, du yéegu tund, du wàcc di aw ci aw xur di gas di dem, moom daal jub kocc rek. Mbokk yi, dañu naan coow ba Tuuba bu ne yulub rek dëkk sunu yoxoo sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru, di ko ñaanal Yàlla mébét yi nga xamante ne moom la am yépp saa borom sottil ko, ñu itam mébét yi nu Yàlla may muy mu yàgg fi dund dund loo xamante ne kenn mësu koo foog te ànd ak wér ko mu xelam, nu ànd koog moom, Yàlla defal nu ko. Ñu ñaanal itam sëñ am li moom soxna Xadi Fall, xalifa général Baye Fall, lii mu door Yàlla ko yóbbu lu yàgg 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 ba jaaxal nit ñi ki yàgg ànd akum xelam ak li nga xamante ne mooy ak wéram. Mbokk yi, ñu koy ñaanale noonu rek sëriñ Cheikh Ndigal Fall ak xaritam di sunu wasila Baye Rijaal Sekk Gëm Bamba, rawatina sëriñ Cheikh Fatim Seck mi nekk xalifaam jiite liggéey bi ak rakam sëñ Saam ak sëñ Cheikh ameeg seeni rak ak seeni jigéen.
Ak ndey yi ak bàjjan yi ak baay yi, ñu ngi leen di ñaanal lii ñu sóobu muy weeru koor yi, sahru Ramadan, saa borom àggale ko ak jàmm. Di leen ñaanal moom sëñ Cheikh Fatim moomu ak rakam, ndax gis na nag ya nga xam ne moom la andi tàmbalee ko ci liggéey bi, Yàlla na ko gën a man. Di ñaanal tam waa Nihma Rijaal koor jàmm, rawatina sëriñ Amdi moom soxna say, di ko ñaanal jàmmal muy sëriñ Amdi fental, doonoon saa xel koom yaroo ca daara Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Sëriñ Saaliwu. Mboolem ñu jaar fi keppaaram rek, boo leen gisee dañuy ràññiku ci mbaax, ràññiku ci xam-xam, ràññiku ci jom, ràññiku ci ak farlu, macha Allah. Ci noonu nag lañuy siyaaree, sunu xel dem na ci moom muy Seydina Ousmane Sourang, di jël sunum njaal ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaliwu, jébal ko ko, ndax fii la bokk moom sëñ Ousmane Sourang ba noppi, foofa rek lay nooyee. Kon sëñ Moustapha moom sëñ Saaliwu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana gën a kawe. Mbokk yi, tey jii mooy bésub gaaw, yamook ñaari fan ci benn fan ci weeru koor atum 1446 ca gàddaay ga. Bu ma waxee loolu nag, guddi gi ci la weeru tàmbalee, kon dibéer ji tey jii la dugg, di samedi le premier. Dimanche ji dugg na, waaye ñoo ngi ci samedi le 2 mars 2025. Kon ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll noo ko boo ko bëgg, muy am gaaw ak dibéer ju nekk ci waxtu yi, bu 10 waxtu dee bëgg a jot wala bu jot rek, ma jàkkaarloog Sëriñ Fallou Fall, fas yéene leen andil ay waxtaan ci cosaan ak ëtt bi, waxtaan ci wàllu li nga xamante ne mooy koor gi, waxtaane ci wàllu ndaw ñi ak koor, waxtaan ci wàllu mag ñi, jëflante bi. Kon sëñ Fallou, andil ma seen tool.
Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasi mi. Dama xeex te Xaybar xeex ci yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naa si mi. Rasul buñ ko daa doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi te noo bokk maam Abdul Manaaf jadda si mi. Rasul buñ ko daa doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi Taasimi ngir ba yonen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruy kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruy kile wutaasimi.
Jërëjëf soxna Faama ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak Bawol Média FM 88.5, rajo bi jiitu ci Bawol, rajo bi tànq ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi ak jigéen ñi, rajo bi teg njéem ci liggéey jàppale ab goxam, jàppale aw tundam, jàppale réewam, jàppale li wër réewam muy Afrique, di wéy di wéy rek ba mu daj jamono. Ñu loolu mooy suñu yéene. Tey nag dafa mel ne dañ leen fee andil aw léebu mu ne bëgg ndawas pël duma taxa booti sëll. Kon ñu jàpp ko aw léebu la lu ci wolof jublu. Di laaj itam lan mooy sëll, di laaj itam fas wu ndaw nañ koy wooye, xar mu ndaw, bëy wu ndaw, muus mu ndaw, lu ci ne seen ab liiram nañ koy wooye, ak till ak gaynde ak bukki. Yooyu lañuy laaj seeni liir nan lay tudd. Di leen laaj itam guy ñaata njariñ moo ca am yu ñu mën a leeral. Di leen wax ne itam bëgg nañ ngeen waxal noonu yi ñu doon laaj ba léegi kenn waxu ko, muy wenn ñetti turu jigéen nga génne ko ci benn cërub nit. Kon soxna si andil ma salimto.
Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew ko mu leen tax ñama Seydi Fallilo salimto. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salimto. Turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Kitaabun ma daan arjo min Allahi rahmatan wa narjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ali salaamullahi ma daamu Mustafa wa mawlaayana almawla bi asaba sabi. Kon yaa xaadimal Muxtaar laa tantasab faman yansawu falmat matan muqadda salimto. Duran martijaa li rabbi baabu lay lam yaku murtaja. Yaa xaadimal Muxtaar laa tantasab faman yansawu falmat matan muqadda.
Jërëjëf, yéen i ngi ànd ak Baol Média 88.5, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawol. Atu Baay Cheikh ngeen ci ànd ak Baay Cheikh Gaye Rijaal bëgg fallu noo ko bokk bëgg. Kon nuy siyaare rek Sëriñ Baay Sadda Jeng mag ñi nga xamante ne day jàpp ci liggéey bi, Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Abdul Ahad, Baay Mamadou Bari, Sëriñ Cheikh Fall Mbawor ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ndiir, Góora Njaay, Sëñ Abdou Njaay kër Sëñ Cheikh Bara Mati lay, Sëriñ Mor Seck moom jaalibatu ak Sëriñ Amsatu moom Sëñ Saawibu. Dañuy dem ba kër Sëñ Rijaal Seck gëm Bamba sunu wasila, siyaare Sëriñ sa Dex Gàkku moom itam ak nga ñeng, Sëñ Moodu Gàkku, soxna Mati Ñang, di baral ak kant nag soxna Awa Kan ak soxna yi sëñ ba yépp, soxna Magat Diop, soxna Busa Gay sama jigéen, soxna Busa Faal, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Di beral ak siyaare ko kant nag soxna Ami Ndaam di sunu ndey ak soxna Faakam Sekk di sunu ndey, di leen siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem ñuy togg ndogu, Yàlla leen Yàlla yóbbu ci ndogu yi ak jàmm, seeni poos diis bañ man di jekku paas beeg addi yi ak yokk bi ak lépp nañ ko bëggee te mu jég leen làq ci ngërëm mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañuy jot ndogu seeni koor, Yàlla nangul leen ko, bokk ci koor yi gën a nangu. Sëriñ bi itam di doog a nekk xalifa maam Cheikh Ibra Fall tam, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, mu bokk ci koor yi gën a ëpp xéewal, ñu gën koo nangu, mu ëpp jàmm, ëpp sutura, teggin yi raw. Ñu bàyyi xel ci yóbbum ndogu, kii yenu ndogu di ko yóbbu ak ki muy yot ndogu, lu mat a waxtaane la, ndax dafa mel ne kii yenu ndogu jaar ci yoon yi di ko yóbbu, ki muy dajeel bu fekkoonte ne kër sëriñam la koy yóbbu dina ko yaatal, bu fekkoon ne kër magam la koy yóbbu dina ko yaatal, bu iñaanewut magam, ndax lu ne am na fi. Bu fekkoon ne kër baayam la ko yóbbu, bu defee la ko war dina ko yaatal. Kon yow mi daje kii yóbbu ndogu, la gën mooy nga yaatal ko yoon wi diir bi muy dem, mu dem ci jàmm. Lu mata bàyyi xela ngoogu, ndax yàggut. Kon yore daamar mbooloo di dem, ngay sarxalu ci seen biir ba coow di ci am, ba deret di ci tuuru, liggéeyub saytaane la, kenn ku ne ci ñun da ko war a moytu. Ndax Baay Faal yi jóg jëm seen kër sëriñ di yenu ji ay ndogu, waras na leen mën di jàppale ci paas ci ak yóbbaale kemtakaay kàttan, def ko ay ndimbal. Waras na leen man di jox dara di leen ko bokkal, ñu koy yóbbaale kem kàttan ci ndimbal. Ndax lu baax du baax ba weesu baax, waaye borom Tuuba moo jàll baax, ku ko feeñal maam Cheikh Ibra Fall. Kon ku bëgg nit, ku bëgg ginaar da ngay bëggaale ay nenam ak i cuujam. Ku bëgg Sëñ Tuuba di nga bëgg maam Cheikh Ibra Fall, ku bëgg maam Cheikh Ibra Fall di nga bëgg Baay Faal yi. Kon Baay Faal yi jox leen leen cër yi ngeen leen war a jox, di leen jàppale ci dem beeg dikk bi seen kemtulaay kàttan. Bu la Baay Faal rombee sax di dem, nga jox ko paas, Addee maam Seera Faal, wala nga ne defal leen ma nii ca ndog ya. Ndax lu baax bu fekkee fone danga faa def lu baax, bu yomal xiyaam bu yëpp ñëwandoo danga doyal sëkk lu baax. Bu ko defee bu tàkkusaan jotee, Baay Faal yi jóg di yóbbu ndogu yi, di dajeek ay nit, ñii di leen bége, ñenn ñeetam xañ na di xaw a fas seen kanam, waaye àdduna moo demee noonu. Ginnaaw Yàlla ci boppam ba mu doonee buur ba noppi daa fab Iblis teg ne mu contre Yàlla. Jaam buy dem nag ke bëgg te bëgg nag koo romb mu ànd ak yow nag, bëgg nga loo xamante ne mënoo ko am, jërul sax naan jafe na, daa mënta am, mënta am moom. Wax lu ñëpp am ànd, def lu ñëpp ànd, mënta am. Te itam lu baax bu nekk koy def, ku koy ànd ak moom ca loola ak ka ca àndut ak moom wërta tee fa mu dëgmal, mu dëgmal ko rek, ndax koy daw di geesu kat dana yeexal saw yoon. Kon yow Baay Faal bi yóbbu ndogu yu bari dee ko jéllale, jéggale ak jéllale ci Baay Faal lañ ko séentu, jéggale ak jéllale ci Baay Faal lañ ko séentu. Kon leneen lu mu def lu loola du wareefam wala njuumte la. Léegi nag ki nga xamante ne dafa woor boole mar ak xiif, dajeeg yow ci yoon wi nga di ko gëtën, xolam mën naa bañ a neex ndax ànd na ak mar, ànd na ak xiif. Bul fàtte ne sa ndogu yi nga yenu di ko yóbbu, ñi woor nga koy yot. Kon boo dajeeg ñi woor, fexeel ba lenqante ak ñoom, naxante ak ñoom ba yot leen ndogu yi ca duñ mer. Waaye merloo nga 100 nit, tàngal loo xolu 100 nit, doog a dem yóbbu sa ndogu joxe. Loola tam liggéeyub seytaane la, nañ ko moytu. Ndax bépp sëriñ bu la yen ay ndogu ne la yóbbu ko, soo sañoon dangay ne ci jàmm, koo taseel mu bëgg ci yow nga bëgg ci moom, ngeen de bégalante lépp de ngoonuk bége ba kere ngeen koy joxe. Bu ngeen ko joxeet ñaa ngeen ko jox ñooñe tam di ko bégee. Kon sëriñ bi bégee rek moo ko tax a jóg. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Dafa tolloog nag mbir mu ne bu jigee am lu ca rax lu ca bokkut. Loola tam yéen ñi nga xamante yéen dajeeg Baay Faal yi di dem di ñuy yóbbu ay ndogu, yéen ngeen di dajeeg ñoom dem di ndogu ji seeni kër, bàyyi leen xel ci ne yëngu bu jóg am na lu ca rax lu ca bokkut. Ab dof dana ci rax, sol yére yi nit di sëgër sëgër yi di def lu ko neex, yor njéelu Baay Faalam, yor kuuram, yor léppam, ca fekk xel ma neexul. Aw wëyu woo xamante ne daa bëgg a def ak caay-caay, mën naa jóge fële jébbulu, sañoo ko ne doo Baay Faal, sañoo ko koo wax, sañoo ko ne doo murit, sañoo ko ne bokkoo ci, te fekk moom xolam lan te laltaay mooy salteel yoon wi moo ko tax a jóg. Loola nag defe naay sëriñ bi du ko mën a génn ci loola, ndax da ko fas ci xolam, waaye ci ciram day wone loolu, day tax ñu naw ko teg ko ci kaw. Andil masalim ko.
Rasul buñ ko nee doon nam gee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam mbir naa simi. Bintoo jóg ni maa leen saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaa simi. Ngir ma yónnee demee ba tey ku la dun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruy kile wutaa simi. Na ngeen bokk waxtaan ndax saa yow bintu yaa dagal.
Jërëjëf soxna si, Yéen nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5, kàddu gi bawoo fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi ëttu Baay Seex, ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fal noo ko boo ko bëgg. May siyaare itam ci pango xel du doy jàng du wees Baay Seex kan na ca bopp ba, Sëriñ Maodo di mag ma di ko siyaare mbër waa siyaare waa mbër gépp. Sëñ Cheikh Bousso mu koy siyaare di ko jox sama siyaar, mu joxal ma ko waa kippaangu gi yépp, di leen ñaanal jàmm, ñaan ñëpp dugg ci koor geeg jàmm, génn ci jàmm. Kippaango ëttu Maam Mosey noonu, kippaango Rijaal Laay Gëm Bàmba noonu, kippaango muma an takku liggéey Rijaal Laay Gëm suñu bopp noonu, kippaanga ahlu tarbiya noonu, kippaango maam Rijaal noonu, ak kippaango maam Masey bu Tuuba, maam Masey Gay, ak kippaango waxi wolof, ak kippaango kàddu wolof. Kippaango yooyu yëpp nga xam ne danoon na ca biir di fa def ay émission ak di fa def yeneeni mbir. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal kooru jàmm, di leen ñaanal xéewal gu sax dàkk, wér ak wérle. Mbokk yi, nuy siyaare ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Sène, dawalkatu sareet, ak sëñ Aliou Sène, sëñ Aliou Ñang ak Mara Gueye ak sëriñ Kanji ak itam Baye Sall ak Baye Ngom Kenkayeri, Baye Ngom Wuude, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare itam ki nga xamante ne mooy Papa Sayar Mbay bu Ikaab ak sëñ Abdoulaat Sall, Baye Boole Mbay, sëñ Ousmane Gay, sëñ Mandiaye Ndiaye ak itam ki nga xamante ne mooy sëñ Talla Diagne, sëñ Amar Diagne, Baye Moussa Sow, Baye Sewru Fall, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Di siyaar itam Baye Assane Niang ak soxnaam, ki nga xamante ne itam mooy sëñ Abdul Akim Silla, ñu ngi koy siyaare ak wajuram Meer Dia, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, soxna Njóoba Dia. Di siyaare itam sëñ Mor Seck Jaalibatu, na ma ko waxoon rek, bu sëñ Tuubaa ñëwoon jikki jikki di jikki-jikki rek, léeg-léeg mu dugg ci genn kees rek ne cëpp, wala mu ñu ubbi rek gis ko. Njabootu sëñ Mor Seck ku doon ubbi di tuñ tuñu ba yam ca ne gegg ci sëñ Tuubaa, da ngay sukk nuyoo rek, waaye doo solo ji waat, doo defaruwaat. Woowu yareen nag lu am solo la. Kon ñu ngi koy siyaare sëñ Mor Seck Jaalibatu moom, di ko ñaanal jàmm. Kon nekk ci la nga war a nekk dafa am solo. Moo tax ñi dëkk dëkk bi itam nañu xam ne noonu sëñ Mor Seck mel def ko ci njabootam, ku ne loolu moo la war ci sa njaboot, yar leen ci diine, sàggat leen ci ni njabootu sëñ Tuubaa meloon, ni donga yi daan mel ak niñ daan comporté woo, ba nga xamante ne dañ cey làggi. Booba ku ñuy dab di summeek, ku ñu naan solal lii, ku ñu naan melal nii du ca am. Kon ginnaaw sëñ bi dane lii la bëgg ci dëkkam, na ci ñëpp jàppe noonu. Kenn ku nekk bu waa këram yaro woon jàpp ci li sëñ bi bëgg, jàpp ne mooy seen àjjana, kon Baay Faal yi danañ mujj sax dootuñu am lenn lu jëm ci loolu lu ñuy def. Kon commission yi dañuy mujj tas ko sax. Loolu nag moo doon li gën ci ñun. Ñun de looloo gën ci ñun, ñun taalibe yi. Fexe woon ba Baay Faal yi duñu am liggéey bu jëm ci loolu, di tere di futtee ko sumeeka tere ñii di leen ŋàññi, ñii di leen bége. Bu fekkoon wàll woowu lañu Man de bu ñëpp mën ne man kenn du béggee Baay Faal yi ci wàll woowu, bu doon ñëpp mën ne man kenn du leen ŋaañ ci wàll woowu, ndax day ñaanuma Yàlla mukk nekk ci loola ràññiku ca bañ ma cay gis di ma ca ràññee ba di ma jàpp di yóbbu. Ñaanuma ko Yàlla ca awuma ca te awuma ca te awluwuma ca, ku ma déggale doo ca aw. Suñ ma dégg su ñëpp leen ne man lay daa Baay Faal yi, ku leen di bégge ci tere bi jàppe gi ñuy jàppe doo bég, ku leen ci ŋàññi doo leen ŋàññi, ndax duñ am luñ kuñ jàpp duñ. Kon loola mooy waree fu murit bu ne nan ko def te Yàlla tax. Kon mbokk yi, atu Baay Seex nu fas yéene ànd ak yéen ci njaboot gi. Ramadan dikk na, ñépp songonoo nañ naafile yi, jumaa yi di julli yi. Ramadan def na fukki fan, xaaj bi doon julli ji, xaaj bi yépp dañuy yootorlu dellu ginnaaw. Lu ko waral? Ngeen aw ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ramadan dugg na, gone yi ne dañuy woor, waaye koor ga la ca laxasu mooy ñenn ñi dootuñu jàngi, ñenn ñi dootuñu gontu liggéey, ñenn ñi dañ daan raxas dañ koy bàyyi, ñenn ñi atelier bañ daan xëy dañ koy bàyyi ne dañoo woor, ñenn ñi doxeetuñu yónneen ci ndaw ñi. Waaw, ndaw boo koy jàngal koor doo ko jàngalaale koor ak liggéey, waaye danga bëgg bu wooree rek na togg ne koy daggu légume. Ah, koor de liggéey la am, jaamu Yàlla ak liggéey la Sëñ Tuubaa wax. Kon koor li ko jiitu mooy pas-pas, yéene. Pas-pas ak yéene nag lu mu jóg seytaane da cay daal di bëgg a am ab wàccuwaay. Kon liggéey te Yàlla tax dootul nekk.
Laki wuutaasimi ma yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasimi ma yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu falak lu yi ki lay wuutaasimi. Kon abaabi kirin sadiq sooteet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom sabaqaaran bawo salimto turaar ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Abal naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf soxna Faama ci xarala gi. Yéen ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawol, fréquence bi 88.5, 88 628 19 05 mooy fi ngeen di jaar ngeen bokk ci waxtaan wi. Maa nga def 88 628 81 08, 88 628 89 tus juróom, 88 628 81 tus juróom-ñett. Ci ngay mën a jaar mooy limatu jokkoo bi nga xam ne boo ko jokkee rek sama way xarala soxna Faama dina jàllale la ci biir ma wax ak yow, nga wax sa xalaat ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi koor yi nga xamante ne day am ci jaboot gi. Yenn yi marché bu naqari lay doon, yenn yi doon suukari koor yoo xamante ne dañ koy gàcc seen borom kër yi ba yenn ngoro yi di naqari, yenn sëy yi di naqari.
Loolu yépp ngeen bàyyi ko xel, ndax day am ci koor te mu mel ne diine amul lenn loolu mu taral li nga mën defal, li nga mënul sant la ko sa kemtu laayam kattan ak na ko mëne. Loolu la diine wax. Na ko laltaay ja doon laltaay ju sell rek, mooy xol bu sell. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu mel ne diine dafa bari lu mu andi. Dafa am nag benn histoire buñ ma fi andil, ma bëgg koo jàllale, yéen ñëpp ngeen déglu ko. Bu ko defee bu ngeen noppee ci déglu gi, ku ne wax ca sa xalaat. Ab vidéo la sax, mënoon naa leen koo tegal ndax dañ ma koo bodd, waaye dama leen gi nettali rek. Maanaam dañ ne dafa am benn dëkk, dëkk ma nag dafa am jumaa, imaam nekk ca, imaam ba ak noddukat ba nekk fa, seq ko ci jàmm. Ñuy dem ba mu yàgg, seytaane dikk dugg fa, ndax dafa am bés am ko dawal ab kaat-kaatam beeg si di indi xéewal ci jumaa ja, dikk laajte imaam Bilaal bi muy noddukat bi, ne ko imaam di egseegut. Mu ne ko ana Bilaal bi? Mu ne ko man mii la, may noddukat bi. Mu ne ko am 20,000 yi yaa ko moom, keesug suukar gi joxal ma ko imaam bu ñëwee. Bilaal bi toog tuuti, imaam ñëw jaar fa, ndax booba du waxtu julli sax, daa am na Bilaal ba doon def rek. Imaam it fem am fa mu demoon, ginnaaw bi ñu jullee wàññi ko jaar fa ndax yoonu këramam. Mu ne ko yow kat Yàlla la indi, am na ko fi jóge léegi laajte la am lu mu fi joxe. Mu ne ko ah, lu mu doon? Mu ne ko man de 20,000 yi la ma jox ne ma maa ko moom, yow nag keesu suukar gii la la jox ne yaa ko moom. Imaam ne ko ah, loolu moom defe nga ne yoon na maanaa. Mu ne ko ah, loolu day nii la demee. Mu ne ko loolu moom du mën a am, kii ñëw di joxe moom muy joxe imaam mi nga xamante ne moo jiite, moo yor lépp, li ëpp moom la koy jox. 20,000 du la ko jox, di ma jox ak keesu suukar. Ñi warante ca ba nit ña ñëw di leen àttasi. Bilaal bi ne leen déedéet, jërul ci àttasi, yëg gi moom ginnaaw am na doy na sëkk, ginnaaw moom xaalis bi la xool, 20,000 yi na ko jël, kees ak suukar gi man ma yóbbu ko barkeeloo ko, ndax nee na mooy sa wàll, waa ji daa juum, lii mooy sa wàll, kees ku suukar gi comme moom la imaam wax, naa ko yóbbu barkeeloo ko. Daal di yóbbu kees suukaram. Nit ñi tàmbalee wax, ku ne naan ah, lii de doy na waar. Imaam nag xaalis daal saytaane la, xaalis daal saytaane la, ku ne jóg ne xaalis daal saytaane la. Ñi ñaar mos ni manee woon, ku ne woon xaalis mën na leen a boole, xaalis lu mun amul, tamit dëgg, xaalis lu ne mën na koo yàq. Ñuy am def ci jàngat bu baax, xaalis yàq na diggante bu ne ci léegi koo gis xaalis rek lay xool, wutin wa amin wa, kenn bàyyiwu ci xel. Ani ma salimto.
Rakam laa jamaa ci bañam bir naa simi. Ngir abi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddaasi. Rasul buñ ko nee doon nan gee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wut.
Ñi ma yónnee demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruy kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ma yónnee demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ma yónnee demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruy kile wutaasimi. Kon Ababi Kirin Sadiq ku sa seet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaaran ba woo salim toom turar ma tijaan.
Jërëjëf soxna Faama ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci ngoliir gi Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Kàddu gi bàyyi ko fii ci immeuble bi ñu tuddee Baye Modou Diop, way juru Modou Diop caat, yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Baye mu ngoone caam, yàlla na ko Yàlla doole ay leer, may ko këri àjjana ya gën a kawe. Alsaan Sekk naka noonu, yàlla na ko Yàlla doole leer. Di ñaanal way dawlu yépp, Yàlla doole leen ay leer. Sëñ Moustapha Wadd, Baye Mbay Wadd, Baye Abdou, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Aska sama doom bàjjen la mooy, yàlla na ko Yàlla doole leer. Mooy siyaare sëñ Moustapha Gaye ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fal doomam noo ko boo ko bëgg. Soxna Daba Si ak ki nga xamante ne mooy soxna Maam Jaara Sàmb ak ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Mokhtar, ñu ngi leen di siyaare. Mbokk yi, mooy siyaare soxna Ndey Gay ca Mesere ak soxna Mbacke Njaay ca Daaru Manaan, sëñ Cheikh Njaay Touba Roof. Di siyaare itam Yar Law ba Ñang, soxna Ayda Ayda Dia ak ñebbe, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, ñebbe Sarr ak Asan Sarr baayam moom muy andi ci wataam duma fay dara, boole ko jàmm ji ak di woote sax ci samay émission. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm. Naka noonu Samba Baye Samba mi ñu tudde woon émission bi weesoo, nee na ma sax nag ma defaatal émission, na ma ko tuddewaat, ndax ñu bëri ci ay njabootam daa fekkoon ñu dem xew ba keroog mënuñoo bokk ci émission bi. Kon Baye Samba Diop ñu ngi koy siyaare, Baye Ginaar, di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05 boo bëggee woote si ngay jaar. Nuy ñaanal jàmm mboolem njabootu Baye Bada Diop ak mboolem njabootu Baye Bada Ndiaye ci Daaru Tanzil, di leen ñaanal jàmm rek. Soxna Ndey Mate Xule sama doom, soxna Ndey Jaay Bada Baye Bada sama xarit ak soxna Mbenn sama xarit, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Baye Madiama Samb ak Baye Cheikh Samb ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Dañ bay seen maa ngi koy siyaare, soxna Nogay ñu ngi koy siyaare, soxna Nogay ñaan, Ndey Njaay neex ceeb ñu ngi koy siyaare, Ndey Njaay furi ñu ngi koy siyaare. Mbokk yi, mbir mu doy waara ngoogu. Yàlla dogal na Bilaal bi ñibbi na këram. Ba mu ñibbee këram, soxnaam gis ko ne yow de dafa mel ne sa yaram dafa xaw a tàng ni nga egsee ci kër gi. Mu ne ko ah waaw, ndax imaam day laa doon weranteel ba sunuy dënd tàng. Mu ne ko ah, wax nga mënuma bett de, yaag imaam ni ngeen mel ngay werante moom ba sa dënd di tàng, loolu moom dina ma jaaxal. Seytaane day fu ne la mën a dugg. Mu ne ko ah, doy na waar de, am na de. Mu ne ko lu ngeen jote? Mu ne ko man day dafa am ku fa ñëw andi fa 20,000 jox ma ko, ne ma yaa ko moom, yow miy noddukat bi, jox ma keesu suukar gii ne ma imaama ko moom. Dafa imaam jaaree ma wax ko ko, imaam ne ma keesu suukar gii yow yaa ko moom, xam nga ne waa ji joxuma ñaar, joxu la 20,000 ji ma jox keesu suukar. Man nag ba coow la bare may leen jërut bare, keesu suukar gi may imaam séddee naa ko jël, 20 000 yi mu teg bëtam na ko jël, ma féeteeg Yàlla. Mu ne ko ah, man de ni yaay wax dëgg Yàlla, loola yaa ko waroon na ba seeni kàddu jógee rek nga ko waroon a wax, waroon na nag ba coow di ci am. Xaalis day dara, féetal ak Yàlla moo ëpp solo. Nodd gi ngay nodd fayee su la ci dara, ah, dara fay ñu ko ca moom am na luñ koy mosal ca yow amul leen lu ñu ci jox, yaa ngi nodd ca Yàlla ta rek féetal ak Yàlla bi nga féetaloon. Mu ne ko waaw. Soxna si dem taal attaaya, jël kees suukar gi, bi mu samaree ba war a suukar, ubbi kees gi fekk ci 100 000 mu tege ci kaw. Waaye da ah nijaay, mu ne ko lu xewati? Mu ne ko kaay. Ah waaw, doo ñëw? Mu ne ko déet, xaaral ma ñëw. Kon daal dina cas kees suukar gi, dikk ba ci moom ne ko xoolal lii nekk ci kees gi. Mu xool wàññi muy 100 000. Mu ne ah, ndekete moom waa ji 100 000 la defaroon imaam ci biir. Léegi nag fi coow li nekk mooy bi lii amee dañu ne dañuy laaj mbokk yi ba xam Bilaal bi daa war a jël 100 000 yi am da ko war a delloo imaam, ginnaaw imaam dane woon moo ko moom, ginnaaw dane woon imaam dane woon Bilaal bee ko moom, moom lee lay jël. Waaye waa ji ci boppam bi muy joxe moom dane kees suukar gi imaam bee ko moom, imaam a ko jëlutoon, te fekk nañ ca lu bari ca waa ji itam xam na ne bëggu xaalis doo nga waral imaam jëlee, waaye lii doonoon ab cëram. Cër boobu nag day soppi ku ñëw ci Bilaal bi wala day war a delluwaat ci nga xamante ne mooy imaam ba. Lii mooy laaj bi ñu nu joxoon, nu def ko ci kippaango gi ba ku ne ñu bari génn ci seen xalaat. Léegi nag tey ba suba maa ngi leen ciy déglu, ku mën a woote ci 88 628 19 05 nga woote ci, ku ko mënut nga jël sama WhatsApp 77 321 06 42, 77 321 06 42, 77 321 06 42. Bu ko defee noo gisee mbir ma nu Bilaal bi war a def, loolu la ñuy laaj. Da ko war a jox imaam wala daa war a lekk 100 000, moo ko moom wala moomu ko, ab cërama wala yu cëram. Lu ngeen gisee loolu yi am, nu ngeen ko jàngate, lu ngeen ci mën a xelal, loolu mooy laaj bi. 88 ku bëgg a laaj leeral jooni jooni na nga def 88 628 19 05. Gaa yi nag ñoo nga ca naafila ga fi mu nekk, waaye noo ngi jéngulu jéggulu soxna si andil ma salimtoo.
Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbaña boyal naa ñu nag woowee boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbaña boyal naa ñu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax we salim too turaan ma tijaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja.
Jërëjëf soxna Faama ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5, kàddu gi jollee fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi ci nguliir gi Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Nuy siyaare tam waa Lansar ci Touba, njiital tes Njaay Àlla Njaay, Njaay Cheikh Njaay samay nijaay, soxna Mati Gay sama rakk, soxna Mati mu ndaw moom itam, ak soxna Faat Ndaw sama yumpaañ, soxna Faat Sekk yumpaañ Cekka, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm moom itam Cekka Faal, di ko ñaanal jàmm ak njaboot ga yépp.
Soxna Mati Gay laa teg siyaar bi ci loxoom, mu siyaar ma quartier ba yépp. Di siyaare bëgg ceeb Modou Gay Kana ak Cheikh Abdou ak njaboot ga yépp, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, ngeen gis ne xaalis jaar na ci diggante bu nekk, xaalis yàq na lu ne, xaalis yàq na lu ne. Yàq na fu ne. Anil ma sëriñ to.
كتاب مدى نرجو من الله رحمة ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب.
Jërëjëf soxna si. Mu mel ne xaalis jaxase na diggante bu ne, nañ ci bàyyi xel. Jaxase na diggante ndey ak doom moom xaalis, jaxase na diggante sëriñ ak taalibeem, jaxase na diggante baay ak doom, jaxase na ñaar ñu bëggante muy jëkkër ak jabar, jaxase na xarit ak moroom ma ñu bëggante woon moom xaalis. Kon doon na loo xam ne seytaane da cee yomb laxasu. Kon bu ñu yaakaar ne rek ki jiite di imaam mënta juum, ndax nit dong la. Imaam bi luñ ko solal la muy mbubu, waaye nit dong la. Sëriñ bi nga jébbulu sax, boo ko bëggee teg beneen place bu nit ni yow, bés bu defee yëfi nit, bu boobaa nga génn ci moom. Ci nit na ne yow dafa am cër bu ko Yàlla jox, muy cërub njiit, mu jiite la na la awal fii, del def nii, del wax nii, del bàyyi nii. Lam la wax déggal la ko, loola la ñuy def. Moom nag bu demee ba saytaane man ko wala mu dem ba juum jàdd, bu mu tax nga sepp ko sànni naan matutu sëriñ. Déedéet, kenn ko mat ku dul Yàlla amut. Sëriñ bi li muy def waru laa concerné, ndax du la wàññi, du la jëriñ. Li ngay def yow moo lay wàññi, li lay jëriñ. Li nit war a tax moo bàyyi ab sëriñ wute beneen daal mooy sëriñ boo xamante ne du la digal Yàlla, boppam rek da lay xiirtal, loo andi mu lekk, du la wax ci Yàlla dara, du jëm ca Yàlla, du dox jëm ca Yàlla. Kooku moom boo bis boo ko xamee, boo fa demaatee 2 minute yaa tooñ sa bopp. Waaye ginnaaw bu ngeen wéetee moo waxal la ne Yàlla nii nii nga war a doxe, lii lañu aaye, lii lañu def, lii lañuy def, deel def lii, deel bàyyi lii, ca loola jëm ca Yàlla. Leneen lu man di dëkk ci moom yëfu doomu aadama bu ko xeeb ca loola. Bu fekkee ne nag dangaa bëgg képp koo xamante ne def na yëfi nit rek nga daal di yu mel noonu rek, ay njuumteeg yooyu rek nga ne kii matutu sëriñ, da nga wër ba dajal. Ñii dañoo feeñ ne, ñii feeñ newul, waaye ñi am ay njuumte bari na loolu. Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek a mat, doomu aadama matut. Ndax sëriñ bi xamoo lan mooy xolam, kon waroo ko atte ci nii ak njuumteem wala siise ko ci njuumteem. Nañu moytu yooyu. Kilifa yi ñuy gàkkalaka dox di becci ngéene ka dox ci wax ci woon yu jaaduwut, nañ ko moytu. Loolu du wàllu taalibe, du wàllu ab julit sax. Kenn ku ne na la sa bopp doy, ku yàpp bopp ump la làmbal sam kaang. Kon bokk na ci liñ fi joxe woon muy bëgg ndawas pël duma taxa booti sëll. May siyaare ki nga xamante ne mooy Momadou Ba, jaaykatu soow ca marché Mam Binta, di suñu xarit. Tudde woon naa ko fa daaw émission, incha Allah ren yi itam bëgg nañ ko tudde émission. Momadou Ba, jaaykatu soow ca marché dégg ba Daaru Tanzil, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare itam soxna Ñanga Konte, soxna Faama, soxna Maguette Fall, soxna Adama, soxna Absa ak ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Njaay, Sëriñ Modou Kan, Baay Bas Caam, Baay Papsi ak Baay Fay, ñu ngi leen di siyaare ñëpp dëkk ci foofu Daaru Tanzil. Naka noonu itam Ibra Caam ñu ngi koy siyaare, Maam Say Sekk ñu ngi koy siyaare, Alla Samb ñu ngi koy siyaare, leen ñaanal jàmm. Kon mu mel ne seytaane gis nga ko warab yi muy dugg yëpp, Jigéen ak xaalis ñooy yi nga xam ne fu mu jaar ba amu ca buntu rek, ñaare ñaar ñooñu fu mu ci jaar dana am bunt, muy jigéen wala xaalis. Kon nañu moytu bu baax. Kon njaboot gi ñu war leen tàggat, jàngal leen koor ak liggéey. Njaboot gi ñu war leen tàggat, jàngal leen nu ñuy tooge ci biiru mag. Kon njaboot gi ñu war leen tàggat, jàngal leen nu ñuy lekke boo bokkee ku mag, jàngal leen nu ñuy lekke boo bokkee sa moroom. Yow mi nga xamante ne dangaa yor sa njaboot bàyyi ko muy saagaa ak a caxat-caxatee ndab, loxoom fu ko neex mu dugal, fu ko neex mu bàyyi, bés dina ñëw sëb sëriñ ñëw fa, bu boobaa nag nga koy piis ak di ko wokk. Boo ko piisee mu ne moo loo ma piisee, boo ko wokkee mu ne loo ma wokkee, bu boobaa nga am kersa. Tib buy ëbb làmb kenn du ko saqar bee ci biir géew ba. Tibb buy ëbb làmb kenn du ko soqar bee ci biir géew ba. Jàpp leen bu baax ne njaboot gi loo ci bëgg danga ko ciy def ca ba muy ndaw mu màggaale ko. Dinaa gis ñoo xamante ne col yi sëñ bi tere dañ koy defal seeni doom yu ndaw, ñuy aw ak moom ci mbedd mi dem fu leen neex. Waaw, léegi sa doom ji bu doonee gone nga di ko colol col gu bon, col gu ràngeeral, di ko bàyyi def muy pepp def pepp mu new di watar watari ci digg ëtt bi ba tàmm ko, bu màggee fan lay amee kersa? Li mu tàmmoon di ko solo boo ko bëggee tere day am jafe-jafe. Bu solee yu jot da koy xatal, bu muuree boppam da koy xatal, da koy bangam sax. Jàngut tari moom munta nekk, ñu néew la ko Yàlla defal. Kon nañu jàngal njaboot gi li ñu bëgg ñu mel ni bu ëllëgee. Te it koo ci gis nag ñu koy tere mooy bañ, na ngeen ko xool. Des na ca kanam tuuti, àdduna dana ko jat, ndax des na tuuti sag njaboot doon mag, nga doon mag, wañu ko bëgg a féete ci jaamu Yàlla, di leen jubbanti naan leen mel nii nag mel leen naa, ñu ne sa vidéo yaa ngi kat, bés bu nu egsee fi nga ekk def li nga def, sa vidéo yaa ngi, yaa fi doon def nangam, sa pecc maa ngi nii, yaa doon pecc nii, fii nga doon pecc da xawiku, xoolal sa fer yi nga tegoon sa kaw di fecc, xoolal lu gàtt li nga xool, xoolal ni nga doon génnee sa ween yi fii, xoolal ni nga doon génnee sa pooj yi fii. Maam yow mënoonoo xaali, bis bu ñu toll ne yow doon def sax lii nga def. Kon na ngeen ci moytu seen bopp bu baax ci TikTok yeeg Facebook beeg li ngeen di sinap. Kenn ku nekk ëllëg yow mal xiyaam noonu lan lay wane say image. Agul yow mal xiyaam sax booy bëgg a dee, bés booy sukuraat, lépp li nga daan def aw ci écran nga jàkkaarloog moom. Kon bàyyil xel ci ne nit ki bu mu juddoo dafa jooy. La tax mu jooy kon xam na ne fi muy ganee si bànneex nekku fi, waaye booba day yàllay kese, seytaane duggagut ci moom. Mu jàkkaarloog lépp, bésam delsi, ñu daal di koy teg ci kanam imaam wala ki koy tudd, mu nodd ci nopp bi, li xam ci nopp bi, tudd turam tef la ca. Muy dox ab diir daal di màgg, tàmbalee jóg di daanu, raam sax la jëkk di def, ba yàgg muy jóg di daanu, ba yàgg muy dox di daanu, ba yàgg muy dox, ba yàgg muy waaxu, ba yàgg muy daw, ba yàgg muy wax wax ju set, boo ji bu yàgg moom mooy xàmmee di santaane ak di tere. Kon moom ñu boole ko ñaari malaaka bi raqib la bi atit. Raqib mi ngi jënd bind lu baax, atit di bind lu bon. Ani ma xalam.
Asaba Rasulullahi anni khadimu muhiban lakum bila wa yahla wa yaglaw.
Pasimi Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka.
Jërëjëf soxna si, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média 88.5, kaddu gi jëli ko fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi. 88 628 19 05 fi ngeen di jaar, 88 628 19 05. Crédit lay doon nag, du doon buña, du doon bonus. Ngeen àddu ci imam boobu ak bilaal boobu, seen diggante dafa war a jox 100 000 bi imam bi wala daf ko war a téye ginnaaw imam bee ko noonu. Loolu mooy sa wàll, loolu mooy coow li. Ma ne la nit ki raqib ak atib mi ngi ànd, atib mi ngi ànd ak moom. Kii bind lu baax, boo wax defee benn bu baax wala nga wax bu baax mu bind 10, 9 lay dolli, ndax Yàlla lu baax la am dara cay dolli 9 muy 10. Benn bu bon boo ko defee, atit mi di bind lu bon li, raqib moo ko yilif. Raqib da koy bàyyi ab diir, du ko ñemee bind. Bu ko tàggoo ne ko ndax mu bind, mun a xaaral ba xam dina ko tuub. Bu yàggaatee ne ko ma bind, mun a ko xaaral ba xam dina ko tuub. Yow mi def lu bon moom, bala ñu la ko bindal dañ la bàyyi lu yàgg ba xam dina ko tuub. Waaye seytaane man la rek nga na ca coow la, na ca TikTok ba, nekk ca li nga xamante ne mooy lido ba, naan boo ci nekkee doota la jëw. La ngay defa yées jëw du fuuf, ndax teewlu wootoo waxtu Yàlla yi, teewlu wootoo sa digganteeg sa nawle bu la romb di la nuyu, ku dikk di wax yow ku nekk jéppi nga ko ca sa xol, ndax li nga bëgg a ome te xoolu lu dul ome ca. Boo amee ba amee, boo amee doo ca amee dara. Waaw, boo amee moom doo ca amee dara, dara nga ca. Képp kuy lido dama wax lu masaan gañe ci lido, naan dañuy dàq koor. La ca gën a garaaw nag dàq koor, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dàq koor, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Koor ni mu baaxee, ñoo di woo ko, xëccoo ko, xanaa di ko dàq. Hii ay waaj, ah cay maam day nun leen xamoon. Boo toogee ba tàkkusaani suuf, fekk sa tool xaw a sori, bu fekkee mu nekk jamono yi ñuy deq gerte wala ñuy def leen loo xam ne tool ya dana am la fa am, nga doxantu ba ca tool ya ne maa ngi dàqub jant. Boo demee ba ca tool ya nga gàddawaale fa xaal andaale, wala nga gàddawaale fa torop gerte andaale, wala nga watta foofu sa andaale, wala nga for fa dara andaale, wala nga jël fa ak matt andaale ko soxna si. Waaye ab jant danañ daan dàq. Boo demee ba jant bay lang, mu wóor ne boo wàññi ko booy àgg kër ga, boo sangoo rek ñu nodd, wala boo toogee tuuti ñu nodd, nga daal di wàññi ko. Dàq jant dañ xamoon, waaye dàq koor wa dàq koor te lay bëgg a doon, ndax bu fekkee boo ca nekkee da ngay jéppi seen moroom yi nawle jullit ngir jëmmi lii nga teewlu ba bëgg a ome bi nga dut amee dara, tax laa yiw wi nga waroon a amee ci asalaamaaleykum nga wax ko waaleykum salaam wa rahmatullah, ndax booba farata nga war a def ca defoo ko. Moom mi la nuyu nag asalaamaaleykum sunna la def, yow war ko wax waaleykum salaam, nga bëgg a ome ba tax amee woo tuyaaba joojee ci lido bi. Moytul sa bopp, nit tey xam liy njariñam, mag du xame na xam di ca tàbbi. Te dëgër bopp gi ci yenn nit ñi jaaxal na ma. Dangay gis koo xam ne day jàkkaarloog mag mu daan naan di màndi ak a tux, dënn ba yàqu na, cere yàqu na, ndax da koo teelutu bàyyi ba sëxin ca, mënatu koo bàyyi, bu doxee ci naaj bi sax day bufi. Nga gis ko nekk ci moom, mu ne la eh booy, bàyyi li ngay def, nga naan ko waaye toppal fële, yow nga naan ba bufe, man nga maa tere naan. Mooy li ma doon wax ci sëriñ bi, nga gis mu def lu noona, nga def naan sëñ bi man mënu maa digal. Déedéet, sëñ bi am na xam-xam, xam na li ñu war a def, bu la ko digalee def ko, wala sa yor ca la muy def. Waaye mandikat bi itam, ginnaaw mandi na bu buffee ni mu mel, bu doonoon ndaw dootu ko def. Yow gis na la ngay ndaw jublu ci, mu daat ne la booy ngaa bàyyi li ngay def, li ngay dugg baaxul, nga naan ko matoo ma sëriñ, mënoo maa digle ndax yaa ma yées. Nit day amee teggin, ku ko mag mu wormaal ko, ku ko mag mu jox ko cër ba mu ko war a jox.
Nañu bàyyi xel ci teewlu ñuy teewlu ci lu dul joxe aw yiw ci koor. Koor booy teewlu lu nekk la ngay teewle na ci aw yiw di jóge. Muuru koor yi buñ ci àggee jàmm, balañ caa àgg jàngal nañ koy génne ba xam ko, xam ñi ngi ko war a génneel yépp. Bu ñu umee koor rek war ngaa tàmbali jàng nees waxe war a joxe muurum koor, nees war a faye boru koor, nees war a jullee, nees war a naafila. Yooyu yépp na ngeen cee bàyyi xel bu baax, lu am solo la. Mbokk yi, ku bëgg a waxtaan bi nga dugg ci da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05. May beral ak cant ak siyaar Baay Oustaz Jaañ Fay sama xarit, ak Oustaz Mbay Njaay sama xarit, soxna Màggat Ba, Sëriñ Ba, soxna Awa Ba, ak ki nga xamante ne mooy soxna Penda ak Baara ak Sëriñ Ba, Sëriñ Làmp ak soxna Absa sama xarit, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Soxna Aysatu, soxna Maam Jaara, ñu leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Soxna Penda ñu ngi koy siyaare ak soxna Awa mu ndaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Ak ki nga xamante ne mooy soxna Sofi Badiane ak Sëriñ Fàllu Sàll ak Sëriñ Balla Baara Sàll, Sëriñ Baara Ba, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ak Sëriñ Làmp Sàll, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di siyaare Maam Góor Mbay sama doom, di ko ñaanal jàmm ak xéewal. Baay Basiran ma Nasiran ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Baay Momadan Saaxo ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci koor, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm. Mbokk mi, ma ne la yow mi nga xamante ne yaa ngi bëgg a faatu, Raqib ak Atiid mi ngi, yow mi nga xamante ne yaa ngi, maa ngi naan yaa ngi bëgg a faatu sax, yaa ngi dox di liggéey, nekk mag, Raqib ak Atiid di la bindal say baax baax, kii di bind say ñaaw ñaaw, kii bind lu baax yilif, kii bind lu ñaaw. Boo defee diir nag tuuboo lu ñaaw li nga defoon nag, ah, Raqib daal di jox Atiid ndigal ne ko bindal. Lu muy bind benn rek, du ñaareel mukk, benn lay sañi bind. Kii bind 10, kii di bind par benn. Lu waral muy bind 10? Yàlla lu baax la am, dalay dollil juróom-ñeent ci sa lu baax muy 10. Wax nañ ne sëñ Abdul Aziz Dabaax mas naa xëy yor lu wenn mburu, am ku ñëw ne amagul lu mu ndekkee, mu jox ko mburu. Nu toog ab diir, benn waay ñëw agsi jox ko mburu, saako mburu, ne ko diwa la ko jox, mu wàññi ko muy juróom-ñeenti mburu. Mu ne ko ana saa weneen mburu? Mu ne ko ah si loolu la de. Mu ne ko déedéet, ana sama weneen mburu? Mu ne ko ah yéen daal siix da ngeen nuy gis, kon yaa ngi jàkkaarloo woon ak man de. Mu ne ko déedéet, jàkkaarloo woo ak yow de. Mu ne ko lu tax si nga xam ne man fa ma ko doon lekkee ma nga ca taatu geer ga, ba ma xaajale dëkk ba ci laa lekk mburu wi, damaa xiifoon barkeeloo ko. Mu ne ko si danga maa gis, ba ma gisutoon doo ko xam. Mu ne ko ah kay, damaa yoroon wenn mburu joxe ko ca Yàlla bu lay fay dalay dollil. Kon ma yaakaar na wenn moo joxe, moo Yàlla jox, damay dolli sama wenn mburu ba nag tegal ma ci juróom-ñeent. Moo xam ne ma xam ne manqué na wenn mburu. Da ngay xool ñoom fañ nekk, ñoom wóor na leen ne rek benn bu baax boo def Yàlla dana te tegal juróom-ñeent. Yaa xam nga gis ko, yaa xam dala koo dencal ba ëllëg nga doog koo gis. Bu ko defee nag yow kon Raqib Atib li muy bind ma nga koy bind. Fexeel ba bëccëg bi buy dem yóbbul la lu baax ëpp, fexeel ba guddi gi buy dem yóbbul la lu baax ëpp. Ndax kat jëw yi ngay jëw ak tooñ yi ngay tooñ muy àq yi, ëllëg Yàlla mën na laa bàyyi baal sa ñàkk a jaamu Yàlla, waaye loolu moom danga ko séq ak sa moromi jaam, danga koy fay faw. Kon yu baax yii nga doon bind, bu fekkee sàggan nga ba yoon yu bon yi ëpp ko nag, foo dem yaa fa yóbbu sa bopp. Te am na lu ci am. Buñ demee ba nga xamante ne yaa ngi bëgg a faatu di sukuraat, ya nga daan def dañ la koy wan nga jàkkaarloog moom ci image di ko gis jaxaran. Lu baax bu egsee nga bég, lu bon bu egsee nga am loolu naqari lool. Bu ko defee Ilimaan daal di taxaw, ñu teg la nga di néew, ñu lay jullee. Ab néew buñ koy jullee, ndax da ngeen gis ñuy liqaam? Kenn du liqaam. Lu tax? Bañ lay tudd nga di leer, ñu tëral la nga di liir, xamoo dara ci àdduna bii nga nekk ne xujj ak say bët, xamoo dara. Dañoo liqaamoon ci sab nopp, tifli ci, noddu ca bee. Dañoo noddoon ci sab nopp, tifli ca, liqaam ca bii. Moo tax bu ñuy war a jullee néew bi nag, ginnaaw nodd gee ak liqaam gi ci yow la jëmoon, ñu ngi ko waroon a def ci sa faatu gi. Moo tax bu kenn du faatu ñu koy jullee di ko noddal ak di ko liqaamal, ndax defoon nañ ko bañ koy tudd. Kon diggante julli bi ñu noddee ak bi ñuy liqaam ak bi ñuy julli ni mu gàtte, loolu lañ lay misaal ne àdduna noonu la gàtte. Kon àdduna waroo fee mën a def lu ñaaw. Yow mi fi dem ba am ay immeuble mu ne gàññ, immeuble yooyu dafa war a am bis nga wàcc ci dem ba armeel ba, xam ne fii nga jëm si, wàcc immeuble yi danañ, boo ko wàccul des na la ko wàcce, jang-jangee la di ko suul la fii, nga des yow kenn kenn, loo fa defutoon doo ko fa fekk. Kon ngay dajale te karkari, dajale ay milliards di ci tabax ay immeuble, ca milliards ya dara léew ci, dajale ay milliards, ñu ne koor ñëw na, nga dem def ko ci ñaan, sant leen la ko, gërëm leen ko, ndax li ca fekk dara léew ci, da nga koo sàcc. Ah, sàcc ay milliards tabaxa jàkka, sàcc ay milliards fekk ab xaalis war def mérite nga jox ko ko, doo nga ya commencé coow naan diw diw fi gën, dina fi gën, diw fi gën, fekk alal sàcc doo nga joxe. Boo ko sàccutoon borom dana ko da koy yor, kon doo ko am ba di ko joxe. Ginnaaw dangaa sàcc nag dikk ci indi ci jumaa ji, ña ca julli moom am nañ jumaa, waaye yow mi sàcc amu ca benn yoor, ab bàkkaar nga ca am. Sàcc tabaxeek jumaak sàcc ba nëb teen ak loolu yëpp doo ci amee lu liñ ciy wax ci àdduna, waaye dara doo ko ci amee. Alal day lew, nga mën koo joxe, mën ca am dara. Sëriñ su bari mënuñoo ñaan mu nangu tari sëriñi tari yàq yi nag laa wax, tari yàq yooyu yu ci bari li tax mënatuñoo ñaan mu nangu, la ñuy def daa lewut, ay dóor doogu ci lañ nekk, la ñuy wax du dara, du ci dëgg. Am na koo xamante ne ba mu tàggoo sëriñu tari yàq ba mu ne ko doon da ko ne man li ma gën a naqari ci moom, daa am bés am ko ko jox xaalis bu bari, am lu mu koy liggéeyloo, moom mu nekku fi. Bi ma ko ne sëñ bi nekku fi ca dat ba bu ko waxoon egg, sëñ bi damaa woo ne ma jëlal bigu fóotur rek, xooj ko ci ndox, yulli ko ca ba mu ñuul, nga def ci butéel jox ko. Da ngay xool loolu, àq jooju mën naa ànd ak ngay ñaan muy nangu. Lu ñu la ñaanal du nangu. Képp kuy lekk lu lewut doo ñaan mu nangu, doo am mukk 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 làmmiñu barkeel. Kon nañ ci bàyyi xel. Nit day lekk lu lew, nit day sàkku lu lew. Ku sàkku lu lew nag doo mën a am lu lew. Kon sàcc si sàcc milliards yi di ko jox sëriñ si donga ya cay bég di ko bége, bu leen leere la lañuy bége jërut bége, ndax amut njariñ. Ab sàcc kenn du ko fat, ab sàcc kenn du ko làq, ab sàcc kenn du ko gërëm di ko yëkkati. Ngeen baal ma nag yéen sàcc yi, yéen ñi ci nekk samay fans, nekk ci samay soppe, bàyyi leen sàcc. Koor gii def leen ko addiye. Yéen ñi daan sàcc, bu ngeen defee koor gi addiye, yéene fas yéene maa yéene 15 fan yépp duma ci sàcc, def ko addiye. Ñi man weer yépp ñu def ko, ñi man 10 fan def ko, ñi man 5 fan def ko. Loo ci def ci addiye ci koor gi ne du ma sàcc, mën nga caa doxe bàyyi sàcc ci diggante ba Yàlla mën na laa wuutal loo xam ne dootul sàcc. Ndax bu raxasee li ci xol bi rek, saytaane ma la ko doon xiirtal dala cay génne, nga day aw ci yoon bu baax. Yoon bu bon ku ca am dañ koy ñaanal mu génn cee jàmm. Ñépp ñiy agressé ak ñiy sàcc ak ñi nga xam ne dañuy tiryande ak ñiy dóor, Yàlla na leen ci Yàlla génne jàmm ci weeru koor wi. Yàlla nañ ko bàyyee jàmm ci weeru koor wi. Xale yu góor yi nga xam ne dañuy jànn seen waajur di ko meccitu, Yàlla na leen ci Yàlla génne jàmm ci weeru koor wi. Xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy jéppi seen yaay boo wax ak ñoom di ko meccitu, Yàlla na leen ci Yàlla génne jàmm. Xale yu jigéen yi nga xam ne te farantu rek la ñuy def, 12 fan kenn ku ne ngay am ci moom dara, Yàlla na leen ci Yàlla génne ba ñu nekk ci njub. Ñi nga xamante ne saa yuñ xëyee ñi ngi wut kaab jàmbur ngir mën koo weer toroxal ko, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Journaliste yi nga xamante ne jàpp waxe jàmbur benn ko rek mooy seen métier, saa su ne ci lañ ci xalaat seen xalaat yooyu, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Rajo yi nga xamante ne musiba rek la ñuy ñaan mu am ba seeni yëf mën a dox, Yàlla na leen ci Yàlla génn. Ñi nga xamante ne dañoo yor place yi métier, ca saa bu ñu waxee nit bu ñuy def fourniture dañu koy naan 500 000 mooy njëg gi, ca fekk 200 000 wala 300 000 dong la ca des, lu des seen poos, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Safoor si nga xamante ne bu ñuy daw war a verser 20 000, verser 12 000, la ca des ñu kott ko, Yàlla na leen ci Yàlla génne, ndax dara lewu ci. Apprenti yi nga xamante ne bu ñu langee ci oto, bu ñu amee versement 10 000, joxe 7 000, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Ñi nga xamante ne dañuy sëy te saa yu leen seen borom kër gisee wala ba jëm ci ñoom seeni fit ne texit, Yàlla na leen ci Yàlla génne ci weeru koor yi. Taalibe yi nga xamante ne dañoo ànd ak seenu sëriñ waaye gëmuñu ko, dañuy wax ci kaw nii rek ngir réer ma rek àndandoo ci réew ma, waaye li ñuy def gëmuñ ci dara, Yàlla leen ci Yàlla génne. Ñi nga xamante ne boo leen laajee ndogu ñu joxe tuuti kott la ca des, te bu leen jigéen ju leen léwut laajee ñu fan koo jox Jóob, Yàlla leen ci Yàlla génne. Ci weeru koor yi, ci barkeb Ramadan, ñi nga xamee dañoo am yéene yóbbu nag, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Ñi am yéene yóbbu giléem, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Ñi am yéene yóbbu tonub ceeb, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñi am yéene joxe gàtt, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñi am yéene teral seen njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Ñi am yéene yóbbu ay ndox, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñi am yéene seen atelier di dox di dox di dox, ñu teral seen apprenti, teral seen emploi, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñi nga xam ne am na yéene jàkka ju nekk ñu fab lu baax def fa, Yàlla leen ko yombal. Ñi nga xamante ne dañ leen jox ay ndogu di leen ko joxeloo, ñu wàññi ko dem di ko jaay ay restaurant, Yàlla leen ci Yàlla génne, ndax loolu yoonu sawara la. Ñi nga xamante ne dañ leen di jox ay ndogu di leen ko séddaleel, ñu jël la ca gën a naqaree jox ko jaam ñi ñëw di ko fekk, la ca gën a neex jox ko seen njaboot, ñu lekk bay tuuri, ca mënoon ko jox jaam ñooñu xam ne dañoo néew doole, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a am ba xaabaabal ca seen xel jëmut ci lu ñu def ko ci yoonu Yàlla, Yàlla na leen jàpp ni. Ñi nga xamante ne saytaane dañ leen jàpp ba nga xamante ne fu ñu fekk koy wax wax ju baax ñuy dumóoyu, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Yàlla na Yàlla doole dimbali, doole jubal suñuy mbiram mujj rafet. Waltof bina waxawe wa kunana wahab lana masal xitaama rabbana wasalini ala nabi wa salimi wa aqdi bi hajati kulli Muslim. Yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin ëpp la ci lu waay def boppam.
Mahman bi xaat ma lax ya salimtu